Daanelee nga wax. Bu ma waa léegi bu ma daanelee, yow yaay yëkkati. Man lii duñ déggoo. Dama bëgg a daaneel, jox la kàddu gi, tëj sama micro. Loolu laa bëgg man.
Aywa.
Waaw kay. Léegi ma boole la ak Babacar Diaspora, mu jël la interview. Bada, bu la Sénégal xamee ak réew mi, jëmmi Adamo la, du jëmmu Cheikh Ahmed, du jëmmi kenn. Fen la wala dëgg?
Waaw, dëgg la.
Waaw kay, bu la réew mi xamee, àdduna bi man la, parce que sama élément nga, maay sa baay. Maay sa baay. Man ngay roy ci geste, man ngay roy ci li may def. Lépp lu may def moom ngay jël di ko toppandoo, di ko def, ndax man ma yow sama doom nga. Noonu la Waaw kay.
ba mu des, ba mu des. Jël xaalisu jàmbur lu tolloog 8 millions. Muy
Léegi may ma ñëw. Ok, may ma ma daaneel. Su ma paree nga ñëw. May ma ma daaneel, su ma paree nga ñëw.
Waaw.
Léegi man sama ngor ak sama dignité yow waru laa may. Barki démb Cheikh Ahmed Cissé ay koyam dafa génn. Ñëpp gis koy yu jëkk yi. Nga def vidéo.
Yaa ma ko envoyé.
Nga def vidéo, may ma ma ñëw rek, nga def vidéo wax Cheikh Ahmed Cissé dañ koo génnee Gàmbi, def na nangam, saaga ndayam, wax la ngay wax teg. Tey mu ñëw dugg sa live, xam ne coow li bëri na, munta antan pression bi, ñi ngi doxaan ndeyam ci TikTok bi, mënu ko antan, mu ne naa dem jënd jàpp Bada.
Bul saaga parce que
Waaw, dinaa bàyyi saaga yi, may ma ma daaneel. Baax na. Léegi mu ne dinaa jënd,
dina, waaw, bul saaga parce que Sama live la ñëw, boo ko saagaa ma.
waaw, may ma ma ñëw. Waaw, léegi may ma ma ñëw, may ma ma ñëw. Léegi mu ne damay dem jënd live fu sëñ Bada pour Bada Kéemaan ànd ak man ci xeex bi, ndax mi ngi bëgg a dee. Dugg ci sa live.
Bu ko neexee, sama nawle sëriñ la, sama nawle
te may na la waaw, da may may ma daaneel nag Bada, wala ma wàcc, yaa ma jël. Man xanaa xamoo live bu ma yéeg day yéeg. Sëñ bi yàgg na fi demoo 6000 personnes. Man du ma moroomu kenn.
Déet, Cheikh bi muy ñëw 2000 la ko
May ma rek sëñ bi. Waaw, léegi man fu ma yóbbu live bi damay Man damay morom, man boo ma dégloo live bi dem 7000 wala 8000, da nga may déglu rek.
fexe koo yegg.
Man du ma moroomu kenn fii ci TikTok bi.
Waaw.
Déglu ma rek. Waaw kay. Léegi mënoo def loolu, sëñ bi xam ne sonn na ci xeex bi, ñu ngi koy xaw a rey, mu yéeg sa live jënd la, ndax ku xam Bada xam ne Bada Wave lañ ko xamee. Mu ne la may naa la 10 mètres jasneer nga yuuxu. Loolu jàll, mu ne la Omzo ne la tegal naa la ci 50 000 nga bëgg.
Dama nekk ci live.
Yaa ngi dégg? Parce que ñooñu dañ lay jënd di la utiliser pour nga jàppale leen ci guerre bi, ndax mënatul. Maa ngi koy xaw a rey, Kaliphone nga koy rey, Soko nga koy rey. Mais yow da nga war a am dignité, am valeur boo xam ne kenn du la mën a jënd, sëñ Bada. Maanaam looy def rek da lay neex, mais nit du dugg ne la Bada Wave rek. Fi mu toll nii bu ma la mayoon c'est 1 million léegi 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 nga saaga sëñ Ahmed, te man am naa ko, mën naa ko def.
Amoo ko, da ngay duul, mënoo ko.
1 million bu ma ko joxoon mu wàccee sëñ ba sëñ sa Ahmed Cissé léegi ak Omzo, ñoom ñëpp lay dégager. 1 million léegi ci live bi mu wàccee leen ñoom ñëpp. Ñëpp lay wàccee. Bada maa la xam, ñëpp day wàccee seen day saaga leen. Te 1 million mën naa la ko dóor léegi.
Da ngay duul de.
Xoolal, gis nga.
Non, xam nga, xam sa waay, xam sa waay, xam jikko ma gën.
Non.
Man xam naa ne yoroo ne ko naanoo. Cheikh Ahmed Cissé nee na, Cheikh Ahmed Cissé nee na teg na 500 000 ci taabal ji. Ku mën a maye 600 000, mook 500 000 am ñoo ànd dem. 500 000 lay tàmbalee. Xam nga yow mosoo may nit 100 000 francs. Adama.
Non, man li may maye ëpp loolu nag, sëñ Bada. Man moom li may maye ëpp loolu.
Déet, man mosuma koo gis.
Li may maye ëpp loolu. Yow li ma la defal moo gën man.
Léegi lenn li may wax mooy ginnaaw ay jàmm comme yaay
Non, non, man kii aw ma, man kii bu may wax ak moom.
Nee na yéen ñaar ngeen jubóo. Waa déglu ma rek, nee na yow waaw, dama lay wax
Non, non, damay kii aw ma lu may jubóog man. Dafa toroxal, déglu ma rek Bada. Boo gisee ma sonn ci kàddu yi.
Yow Cheikh Ahmed Cissé, non, xaaral Kapo, da nga may déglu, man maay wax.
Maa ngi lay déglu.
Boo waxee waxu toroxal, yow li nga def ci réew mi, Cheikh Ahmed Cissé xaaj ba sax defu ko. Parce que Cheikh Ahmed Cissé lu mu bon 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 bon, di nga déglu laay xam du fa xam-xam boo wax xamante ni Yàlla nee na wala yonent bi wala borom xam-xam yi. Xam nga yow defoo loolu te nekkoo ci loolu.
Sarab ndayam xamu ko.
Waaw, non, defal ndànk rek. Du problème bi du loolu. Dañ ne, xam nga borom xam-xam yi dañ ne.
Waaw.
Wàlliw dañ koy roy, borom xam-xam dañ koy déglu.
Waaw.
Kon ñaar yooyu moo fi nekk. Borom xam-xam waxuñu nga roy ko, mais dañoo wax nga déglu ko parole am. Yi am solo nga jël ko, li amul solo nga bàyyi ko, parce que moom doomi aadama la, day juum. Kenn parfait.
Waaw.
Léegi nag deuxièmement bi, moom musu fi xaawi sutura, musu fi def ay lëf wala ay koy. Loolu ci yow nañ ko xamee, yow loolu moo la may buzz, moo la siiwal. Cheikh Ahmed Cissé lu mu bon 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 bi mu nekkee Sénégal, danaa dox ci mbedd yi lu mu ko neexee, kenn musu ko sànni xeer, kenn musu ko wax lu ko naqari. Yow c'est pas la même chose. Kon yéen ñaar niveau yi du benn. Man foofu
Ok, sëñ Bada, man xaw ma niveau, wuy ma sëñ Bada, xaw ma niveau bu nekk benn, xaw ma niveau bu nekkul benn. Yow laa yéegoon pour conseil la sëñ Ahmed Cissé, li ma koy wax ak fa may jaar ak moom.
Samay live laa koy defee, mais dama ne la àdduna du yàgg.
Loo koy wax nag ak fooy jaar ak moom.
May ma ma ñëw rek, sëñ Bana, may ma ma daaneel. Yow dan la dugalal jasneer rek moo waral wax ji, da ngay tey.
Déglu ma.
10 mètres jasneer du lëfal ndeyam.
Wala ma Dakar sa ndey ci biti, tojal sa cottu ndey nga dem.
50 000 la la
Waaw, tojal sa cottu ndey nga dem. Lii mooy dëgg. Yow doomi xañ nga, doo nit ku baax. Kapo du nit ku baax kuy toroxal ay jigéen. Maire bëgg fàllu dee na, booy boobu dee na. Ñaata jigéen ñoo tukki dem Maroc, ñii dem Libye ndax Adamo Bourse Nigri. Nga bëgg a toj sa cottu ndey, bëgg a amee nit ñi naan diw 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 diwee. Yow Cheikh Ahmed Cissé lan la def ci réew mi? Ah, lu dul jaay ay ànd laa buréem, def fi lu baax, wax fi lu baax. Nattu nag du weesu, Yàlla nattu na ko, defee na nii, demee na nii. Mais Cheikh Ahmed Cissé lu mu dugg tey mën na cee génnaat, parce que borom xel la, am na xam-xam. Mais yow doomi xaraam nga ko toj sa cott ndey yóbbu mu wéef. Yow lay ay Doro Gueye di wéef ak ñeneen ñi di wéef ak ñeneen ak ñeneen. Ma xam ci dara, yaa Kaliphone Sall ñu toj seen cott ndey ngeen tekki woo leen lëfal ndeyam ci réew mi. Ban liggéey ngeen am? Mës ngeen gis Adama muy liggéey wala Kaliphone Sall muy liggéey? Kii day jaay àndalaa buri, lu mu bon bon mi ngi jaay, mi ngi liggéey. Ah, lu mu bon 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 am na identification boo xamante nii boo nee Cheikh Ahmed Cissé ñu ne la lii mooy marketing am, day jaay. Mais yéen lan ngeen di def lu dul wër toog suba ba ngoon di duul, ñu leen di fay ngeen di kaa. Bu la miyaa gisee wala kii wala kaa fayee nga kaa yàq der doomi toj cottu ndeen modifié wax ji te ñooñu ngeen di kaawal kenn jubu ci. Luñ mës a wax ci réew mi dëgg la. Man dama téye preuve ba pare xam ko boole patak organisé. Da ngeen di ay nit ñu baax, du ngeen baaxoo leen. Ah, yow yàq der la la nit ñi xamee, doomu toj cottu ndeen bi. Seex bi, Seex Ahmed.
Waaw.
Ziar naa la, maa ngi jégalu li fi jotaam. Dama ko gis muy déglu rek, mën naa ko yéegal, loolu rek la, mais doomeraam la.
Xam nga nit koo tolloolul, wax ji su baree rek yow la ñuy sikkal.
Dëgg la.
Man dama ko wax, ma ne ko bul yërëm, bul wàññi, bul bàyyi. Dóor naa la ngay ñaani fleur.
Dëgg la.
Tapote leen, su ma ñëwaatee dootoo wax, te man xam naa ne du wax.
Dëgg la, dëgg la.
Waxuma tey la, waxuma suba la, mais amatuma lu may wax ak moom. Nee naa ko nag.
Très bien.
Lépp loo mën defal.
Ñi nga def de kontaan naa. Tëj sa micro boole patak organisé bañ a wax ak moom.
Waaye su doon wax ba suba duma ko tontu ndax The best answer for an idiot is silence, te I will give him total silence.
Dëgg la.
Duma taal suma life ne Adamo.
Dëgg la, très bien.
Parce que nit ku fekk ñu toog ñu filmer ko ak ku taxaw ci àdduna summi taati neenam ci summee ko, bu waxee ne ka kañ fekk ñu toog moom lay jéem a xas foofu. Yow bu la dara méttee rek sa xol neexul.
Dëgg la, dëgg la de.
Xam naa ne dinaa dóor Adamo te dina dal. Man xam naa
Ay koy yu lax la yor, ay koy yu lax la yor. Yow sa awra feeñu sax, coow lay bëri nii, gars yi di wax rek bëgg fu ñu jafandu ak lu la métti la, mais yow say awra feeñu. Ku mën a gis sa awra na ko wax, kenn gisu ko de, barke Alxuraanu Karim.
Non, pour ma wax la lu leer.
Waaw.
Même bu feeñoon den ma fekk ma toog ñu filmer ma, loolu tooñ la.
Dëgg la.
Fekkuñu ma, xam nga moom daf doon kattu góor.
Waaw, dëgg la de, ca fële.
Te kaay ma wax la dara.
Photo yaa ngi fi, vidéo yaa ngi fi, xaaral ma xool.
Dinaa la jox beneen information. Boo gisee Californie ak Adamo continuer ci koy, ñoom koy moo leen neex, bugguñ bajo.
Waaw. Dëgg la.
Dañoo katt ndeyam Allemagne, mu génn fa, moo tax mu takk naar boobu nga xam ne dafa drogué ba wow.
Dëgg la, ñoo yem.
Pour am kayit. Léegi nag mu ngi lekk social Allemagne.
Naar bi, jabar ji seetaanoon nga film porno bi mu doon suyee wala seetaanoo ko?
Doon màccee koy non, soko ma ko yónnee woon yooyu, soko moo ma ko yónnee.
Ok, waaw, voilà, kon jeex na, maa ko njëkk a am si réew mi.
Maanaam dama la bëgg a expliquer ne
Waaw.
moom kayit yi mu duggee Europe baaxul.
Dëgg la, Ibrahima la moo koy moom mooy liggéey loolu, mag ji mooy liggéey loolu di dugal ay góor jigéen ak i clandestin yooyu. Moo tax ak Kapo Sadio Ndiaye simbkat, xam nga Louga la nekkoon, an doon nekk ak Ibrahima magu Adamo, miin ko lool. Bi mu demee Italie, Adamo war a ñëw Italie, Waali xaw ma Sidi Diop moo doon tëgg foofu. Sadio hébergé ko biir këram. Bi mu ko hébergé, Adamo ne ko dinaa la waxtaan ba egsi ci affaire visa. Mu ne ko dinaa la booleeg benn femme boo xam te ne mi ngi fi, maa ngi seen numéro, te cas boobu dinaa ko yëngalaat parce que Sadio Gaynde mi ngi fi ba léegi jotawul xaalisam. 8 millions la ko Adamo encaissé moom ndaw si. Bi mu ko encaissé nag, Adamo dana ko man kenn yabu ma, ndax ndaw si nii bis bu yëngalee man su dinaa ko kaa, te moom ñemewut kaa. Daat ne Sadio ndaw si yóbbu na six boy birki démb, birkaat démb yóbbu na fi 12 boy, nangam ak nangam. Théorie Sadio, théorie wax ju neex. Sadio ci boppam moo dugg sama live, am na ñu ko fekkee, bu dee dëgg la rek bind leen ne abal na Adamo 200 euros, abalaat ko 500, 300 euros, muy 500 euros. Adamo jour ba mi ngi ci live ba ne ko Dama koy fay léegi, jox ma sa numéro. Ba léegi nii fay ko. Donc Adamo mi ngi 500 euros bu Sadio Gaynde simbukat ak 8 millions francs CFA yoo xamante ni Sadio nee na fu mu ko gis dina ko rey. Porté na ko plainte biir Allemagne, mais mënta teg Adamo. Lii mooy problème bi. Am na yeneen booy yu fi nekk tamit, 1 million 500 leneen Adamo ameel ci benn compte YouTube boo xamante ni bu ngeen demee YouTube, Boss de Negri boobu ngeen di gis, Adamo moomu ko, Capo moomu ko, ay booy ñoo ko moomoon, doon ko gérer ak Adamo. Léegi bi ñu waree dem ba monétiser compte bi, ñu woo Adamo téléphone ne ko compte YouTube bi dañ koy monétiser, dina fay 1 million 500 fii ak ginnaaw suba. Adamo ne leen waaw, d'accord. Adamo bi mu récupéré xaalis bi, 1 million 500 yi la gëj a dégganteeg booy yi. Merci Adamo ci cadeau yi, kontaan naa. 1 million 500. Léegi booy yi, comme ñoom dañoo amoon accès ci compte YouTube bi, daal di fay dugal film porno, compte boobu daal di tëj. Booy yi dem wëlbatiku ibbiwaat beneen compte bu ñuy tuddee Adamo Boss de Negri, di ko dawal ci YouTube bi. Lu Adamo live, booy yi dugal ko. Adamo ne li ko gën a metti ci àddina mooy loolu. Kon tubu du nit ku baax, trian la. Man dama téye dossier Adamo Capo.
Léegi dëkk amu, maanaam Adamo moom Mais ma wax la dara ba Bada.
8 millions yi wax Waaw.
Pour wan la ne man lii ma am, duma ko xasee, duma ci wax. Adamo na la wan passeport am moom, wan la séjour am, ban dëkk la ko am. Den koo génne Allemagne. Mu jël, gis nga naar bu sëy ak nit ku ñuul rek ñaar a tax.
Waaw.
Alal wala nguur, waaye ñoo gën a bañ nit ku ñuul.
Dëgg la, bëgguñu ko.
Ñu jëlax ko drogué bi nga xam ne homeless la woon, amutoon fu mu dëkk. Mu dem def mariage mairie Italie ngir mën a am papier.
Jabar ji de fi jiyekatu film porno la moom.
Mais moom mënta ñëw. Mais yooyu yëpp nag, yooyu yëpp man duma ci wax. Man xam naa ne fi may kepp Adamo ak fi ma koy dóor, moom xalaatu ko. Gis nga ni ko defet bu njëkk bi réeree, noonu la ko bii di réeree. Te man xam naa li may wax, ñi ma xam xam neen li may wax.
Ak a ñàkk jom.
Moo tax moom li mu naan ñu ngi lay xaw a rey, xaw a rey mooy lan? Taal sa life, wex fen, duul, dugal nit ñi wax, loolu mooy rey.
Waaw.
Loolu ci internet la am.
Loolu de la mëne.
Maanaam man li may def man, ñoom xalaatuñ ko ba koy mën a défendre. Te bu ma ko toggee bam ñor naan di tey, ñoom ñu ngi toog rek di seetaan bés bu rafet.
Dëgg la.
Te billaahi wallaahi tallaahi, su ma dóoree Adamo dootul wax.
Gëm naa loolu, fi mu toll kay mënatul wax.
Xam naa bu baax a baax a baax a baax li may wax, parce que moom dafa neex a infiltré.
Dëgg la.
Parce que day vocal rek, fu ne lay wax, mais yooyu yëpp duma ko ci kepp. Ni Adamo duggee yu Europe, ban kayit la duggee?
Papis, merci.
Fan ak fan la jaar? Waaye loolu awma ci problème. Li tax mu takk jabar ji awma ci problème, mais fi may génnee, ñi may déglu kenn xalaatut, te bis bu ma dóoree mu dal.
Doon ci ñamal tuuti rek.
Non, su boobaa dof laay doon. Man maay sëriñu naan tey di. Moom fa may xaaree du ma fëlee foofu. Moo tax ma ne ko actuellement nii.
Waaw.
Ku la ñaan njekk bul ko may, ku la noppiloo bul noppi, ndax bu ma la jekkoo du ma la baal.
Dëgg la.
Te jëf nag soo koy jëf ci koo xam ne du sa morom. Waxal loo mën.
Dëgg la de.
Waxal loo mën. Maanaam bugguma sutura. Nee na vidéo yi am na yeneen kaat.
De day duul.
Xaaral rek, défier naa ko, na ko tegal ba tey tegul, muy benn.
Day duul, day duul, amul dara.
Muy benn. Ñaareel ba mu ne suma jabar ji ma takk Amérique, nga xam ne mu ngi nii toog suma boor. Ñuy honeymoon fii ci Las Vegas.
Ndeysaan, nuyul ma ko première dame.
Du musa am photom ci àddina. Maa ko défier, nee naa ko.
Dëgg la, waaye boo amee photom sax mu jul fen.
Déedéet, nee naa ko soo bëggee xam ndax taalibe Serigne Babacar Sy nga, indil photo bi. Ma ne ko fekk indiwoo ko doo taalibeem.
Dëgg la.
Te sénégalais la. Ndeyam sénégalais, suma goro bu góor ku siiw la ci réew mi.
Macha Allah, première dame, waaye yàlla ko yàlla defal jàmm bu dee mi ngi may dégg.
Mais du ko
première dame, yaa baax.
Parce que man dama mafi yow, gis nga man suma entourage. Kenn mënu koo filtrer, lu ma waaye di waxal maa ko def ci internet.
Dëgg la.
Waaye lu dul ci internet bi nit mënu koo génnee ci man.
Waaw.
Maa ngi seetaan live bi. Maa ngi ci live
Donc dama la bëgg a xamal rek ne.
Waa xaaral.
Moom li mu foog, loolu amul. Man nandite laa. Dama leen di déstabiliser. Jëlax leen diw ak diw ak diw, ñooñu di live, ñuy tontu wante ka yéeg ak a wàcc, ma mën a def li may def. Nit ki boo ko bëggee jekko, da ngay yóbbu concentration feneen.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mais man sàkku jiwuma ndimbal nii ci sëñ Bada, nii ci sëriñ Kéemaan.
Dëgg la.
Mais stratégie boo ko amee,
Waaw.
war a def li ngay def.
Da nga koy déstabiliser. Xam nga tey bu nekkoon di xalaat, xalaatatul, ñëw na sa live ba dugg defanteeg yow.
Dëgg la, yooyu lay def man faale.
Waa suba awuskiti ñëw, Mamar ñëw, riitu ñëw. Affaire ba takkar naa si ñu nekk si rumbur mbur bi, yow la, man la, du man, man ma jaar ci roon liggéey lu may liggéey ba mu sotti nag, fàtte leen. Benn un mois ba coow li jeex, 2 mois, ma ñëw taxaar seen ndey nice.
Très bien ça. Waaw boobu, mais Cheikh Ahmed, nooy dundee ak première dame? Mbégte la ci yow première dame, ndax déggal na la, ndax topp na la ni soxna daara, ni soxna daara di toppee sëriñam?
Waa xam nga yow, xam nga bu baax, ndax yow boroom xam-xam. Mais depuis suma vidéo génn ba léegi naa la yónnee ay audio, xale yi naan ma ay tonton sëriñ, ndeke yow cuusu neex a nàmp yi nga am, dama sonn.
Dëgg la de.
Buñ toogee dama naan ñii comprendre uñ. Mais man su may takk jabar, man duma seet jikko bu baax.
Dëgg la.
Duma seet juddu bu rëy, ndax juddu ñëpp ko yemale te jikko du benn. Boo meree na ngay mel ak boo kontaanee du benn. Sëñ Bada, xam nga lan lay seet? Caga bu ma mat seytaane ci kaw lal, ndax ma kepp li ma yor bañ a njaalo ci. Lii laay wutee jabar man.
Très bien ça.
Ndax nit baax na tey bon suba, nit bon na suba baax tey, kon jikko wóorul ndax saxul.
Dëgg la, ñu bon ñee ñu baax.
Ci yem, jaam ak géwél ak ñëpp ci yonent Yàlla Aadama leen jóge.
Allah dëgg la de.
Kenn mënta gën kenn ci juddu, moo tax yoonu Alquran ne inna akramakum indallahi atqaakum.
Billaahi, dëgg la de.
Donc nag juddu duma ci tànn jabar, kii yee doomi diw, kii yee doomi diw, su ma yoon nekkul ci loolu.
Dëgg la de.
Léegi nag moom su déggee wax yëpp dafay xam ne waxi réseaux sociaux la, mais moom góor gi mu amal affaire.
Dëgg la.
Ci wax ju neex, ci mën a joxe, ci def lu ko war ci biir, ci suturaal ko, ci garder ko ba nga xam ne elle est protégée.
Dëgg la.
Moom loolu doy na ko. Moo tax ma doon wax su ma wax njëkk yi ne oytul ànd ak nit ku matadi. Ma laaj suma bopp lu tax. Ma ne ku matadi bu déggee ci yow dara da koy gëm, bàyyi lim xam ci yow.
Dëgg la, lu leer nga wax.
Man suma jabar moo war a wax nit ñi may kan, mais nit ñi duñ ko wax jëkkëram mooy kan.
Ndeysaan, dégg loolu. Kon de foofu saytaan amu fa place.
Déedéet, yow tamit mu ngi seetaan live yëpp de. Xam nga lu gën a neex?
Waaw.
Man suma jabar dafa abonné ci yow.
Très bien ça.
Abonné ci Kaliphone, abonné ci Adamo, day seetaan ñuy ree.
Très bien, dëgg la de. Man de maa ngi koy baal
wax. Nit ki da nga ko war a préparer mentalement ba mu xam yow sa niveau.
Dëgg la.
Ngeen di ànd, maanaam aw ma jabar bu ñuy wax naan ñu ngi laay fal sa jëkkër, moom mooy seetaan ñuy ree.
Dëgg la.
Saa yu Adamo taalee ba bu muy fay maa ngi toog, moom daf may gis. Xam nga moom day ñëw naan dama génnoon den ma wax li man génnuma, dama koy seetaan parce que koo war a tontu da nga koy déglu.
Waaw, damuy dëgg.
Man Adamo bu taalee première 100 personnes yi fay jiitu fa laay teew.
Très bien ça.
Di ko déglu ba mu wàcc. Ma analyser lu mu wax, fekkaat ko YouTube, dégluwaat ko bu baax, noté yenn point denc.
Billaahi, barke yonent bi. Waaw, man Adamo, man li ma jaaxal ci moom, moom jabar ji dafa mënta ëmb wala day ñaani comprimé? Lu xew ba mu takkee ba léegi?
Non, moom Behindrong la. Behindrong du ñuy am doom, Aada mënta am doom.
Ah, parce que man dama waaru.
Non.
Ndaw si ba mu ko takkee ba léegi musuma dégg ñu mu jënd ordonnance, musuma dégg ñu ne ndaw si feebar na.
Xam nga moom kayiti mongol la amoon.
Waaw, dëgg la de.
Ñu def waa ñu defaral ko formation raxas bool ci hôtel yi. Léegi dëgër bopp ak topp bajo yaayi jàmbur yi, bàyyi bajo ndeyam bi, moo ko yóbbee ci almaa yi, defaraat ko beneen formation, muy topp faramaare ni ba loolu génn mu daanu.
Merci.
Joxuñ ko kayit, moom Behindrong la, mënta am doom.
Ah, man de moom a jaaxal ba mu takkee ba léegi.
Mënta am doom de.
Ah, lii de doy na waar. Adamo nag boo amul doom nga dina ñaaw de, dina doy waar de. Wala nga dem seeti tubaab yi njëm la ko defar. Damaa xam ne yow sa xale bu ndaw boobu, spaghetti boobu ba léegi mënoo def dara ci biir bi, doo ci def dara nga.
Mënta am doom de.
Ah, man de waaru naa nag lii nag moom, wala nga abal ma ko sax.
Est-ce que mën na? Parce que foo ko fekk mu ngi laay fa ka ñandu rek, xam nga ñandu yu bëri day tax sa sidit di tàng, doo mën a doo mën a koddal.
vraiment Non, dëgg la de, c'est vrai. Ah, vraiment man di jaaxal na ma de. Ah, Mame Ndiaye Savon de narta xew rek, lii ma jaaxal.
Ma ne kii mu ne ma wax la ne jesneer bi yegsi na.
Ah.
Kii mu ne ma wax la ne jesneer bi yegsi na, ñu ngi lay woo.
Kon de mi ngi may woo rek, dox nga dëgg de. La ilaha illallah. Teraanga àdduna bët.
Léegi da ngay tëj sa micro bi, wax sa adresse bi, jël jesneer bi, soo paree ubbi.
Dëgg la.
Nanditement noonu ngay def, da ngay tëj micro bi pour bu kenn xam foo nekk.
Wax nga dëgg de.
Waaw, soo paree wax ba pare, gisoo noonu la. Maanaam yéen nandite yi daal, dama bëgg ngeen toog rek noppi. Fu mu nekk nii, la ma leen mën a wax mooy Kaliphone dootul laay fati léegi tey ngeen gis ko dootul laay fati. Adama bu ma ko dóoree dootul jóg. Fu mu nekk nii nag, luñ live dem leen seetaan, luñ mën a live rek dem leen seetaan, ah de leen seetaan rek. Dama bëgg ñuy gën a wax, di gën a wax, di gën a wax ba man su ma paree.
Waaw.
Ba dóor ñu xam ne sëriñ bi.
Dëgg la.
Loolu rek la, sëñ Bada.
Dëgg la.
Kon ma bàyyi la nga récupérer jasneer bi li ci des ci ron ñu jëlante. Maanaam daal li ma bëgg mu leer ci kaw laa koy wax.
Dëgg la.
Nit njëriñ.
Waaw, dëgg la de.
Munoo am xarit boo xam ne dalay rey wax ju bari di sàcc sa 30 000 ba nga koy.
Waaye yéen bu ngeen ma bloqué Adama moom yi dama may cadeau yu katt ndeyam yi, bloqué leen ko. Soxlawuma say cadeau, bugguma ay un pièce ki deux pièces. Ah, waxal sëriñ nante yi du ma la jël de. Voilà, cadeau yi taxul nga yéeg. Waaw, sëriñ nante yi maa ngi lay dégg, yaa fi ne. Sëriñ nante yi maa ngi lay dégg. Dafa mel dafa tëj micro bi.
Déedéet, ci yow laa ne, xaaral.
Ok, ah bon, barke yonent bi, dégg loolu yow. C'est të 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 non.